Ñu ngi leen di ziar, groupe Futurs Médias bi yëpp, di sant Yàlla, di nuyu monde entier. Ku ne xam na ne tey Futurs Médias daf ñu seet si ñun nag. Fii mooy suñu makkaan, fii la ñuy daane suñu doole, muy ci Seras. Nga xam ne ñu bari dañ fi baaxoo di fi ñëw di ndekki. Tey bu ngeen ñëwee di ñu seet si, amateur yu mag yu bari ñu ngi fii ci Seras. Li ko war a ci daral bi, autoroute fii yëpp ñu ngi fi. Ñu lay wax bisimilah, dal leen jàmm. Gaa yaa ngi ci biir, amateur yu mag yeeg lambaloog yeeg. Vraiment gis nga leen, fii la gaa yëpp di ndekkee. Vraiment Guy gi Reug Reug doon événement bu mag, àdduna bépp di ko waaj. Combat boo xam ne combat bu rëy la pour le 20 février. Ñu leen di wax ne bisimilah, ñëw leen ñu ndekki, ñu waxtaanee combat boobu, parce que daal làmb jooju làmb du ko gën a rëy.
Jomane bokatorangoya. Weji miteranga fanune nyombato.
E jomaak ne bokatorangoya.
Sosa.
Weki miteranga fanune nyombato.
Jomane bokatorangoya.
Sosa.
Weji miteranga fanune nyombato.
E jomaak ne.
Làmb ji dimanche 20 février la, li ci des bariwul. Donc Sénégal Entertainment Group am na ay matuwaay yu mu ci jël, parce que gis nañ ne keroog bi ñu demee repérage ci làmb ji, donc stade bi gis nañ ne dafa am yenn yoo xam ne dafa xaw a salte wala dafa xaw a poussière, ba jël nañ décision 3 jours avant làmb ji ñu ñëw ak sunu ay partenaires, ñëw indi matériel, ñu ñëw nettoyer làmb ji ba mu set wicc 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 wicc. Ci wàllu sécurité aussi jël nañ ci ay matuwaay, parce que dañu bëgg sécurité ci biir ak ci biti, avant, pendant ak après.
Mao, ñu ngi lay nuyu di la féliciter. Sunu frère nga et puis nit ku baax nga, ku yàgg ci liggéey bi nga. Yaakaar naa ku doon taaral bés bu ne di ci jàpp ci côté image ak li nga def ci làmb. Tey boo demee ba jiite lu mel nii, tey nga di ko doxal, mérité nga félicitation. Waaye kër boo fay dugg da ngay jaar ci bunt bi. Ki nekk ci bunt bi muy directeur bi mooy Arouna, ñu ngi koy nuyu, di nuyu ñoom Sarr ba ci ñoom Talla, bàyyiwuñu kenn. Waaye fii dañ fa am ay doyen, bu la neexee ñu ni Jora Mbaye ma jaaga, ñoom Sibi Diop, ñoom Papa Diop et tant d'autres ñi fi nekk ñëpp di ay doyen fii ci Seras. Ah, ñoom vraiment grand sëy ba ci ki nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñoom gaal mënuma bu ma limee rek mën naa juum, ba ci ñoom Malle ñi nga xam ne ay chevillard yi fi nekk, ñoom Leyti Sarr, ñi fi nekk ñëpp di ay doyen ci vraiment di référence ci métier mi. Fii nag sunu feef la, di sunu liggéeyukaay. Ñu am fierté trop ngeen fekk ñu fi, malgré ci làmb ji la ñu ne am na ay xale yu fi ne, ay jeunes chevillard yu doy waar fii liggéey. Gis nga vraiment ñoom Yaxya ñu booy, ñoom Alaaji Sey, gis nga leen. Nga gis aussi ni nga ko waxee, ñaari camp yëpp nekk na fi. Gis nga ñoom Alaaji Lamine, vraiment ñoom Lamp Jibi Siis, Mandour Ndiaye, ñi fi nekk ñëpp ba ci Alaaji Paala ak camp guy gi ak yëpp. Mais nag tey da nga fi ñëw ak événement bu mag, événement bu mat événement. Guy gi def na lu ne ci làmb, daan na champion bu nekk. Damay wax foofu rek tuuti pourquoi ma jóge ci guy gi, parce que làmb ku ci nekk rek def ci lu ne, am na ku lu ci jiitu. Donte tey guy gi mooy ki jiitu rek rek ci làmb ji, am lu mu def ci lutte frappe, daan ay champion yu bari, ñu nekk ay ndaanaan ne ci làmb ji di dox. Nga xam ni guy gi kenn dootul werante champion, waaye dafa dajeeg un champion boo xam ni Reug Reug kenn dootu ko contesté, ndax li mu def ci lutte sans frappe, def ko CEDEAO, def ko fu ne ci Sénégal, ñëpp nangul ko ko. Waaye nag mi ngi door a am combat, parce que day dajeeg koo xam ni takkusaan gu mu dëgmal muy guy gi dajeeg mbër, ñu ni diwoo ko man moo ko dàq bëre. Du ñu naw qualité am, du ñu wax ay qualité am, saa yooyu ñëwee mu daan la. Reug Reug ñu ni ndaanaan la, champion la, bu jàppee mu jeex. Ñu ñaare ndaanaan taxaw bokk bëre. Ma xam ni làmb jooju làmb du ko dàq. Kon boo ñëwee indi ko fi, amateur yi Seras ñëw seet si ñu, dañ ciy am fierté ànd ci ak yow. Suñu fief la, xale yi am joma fi ne, ay nit ñoom fayda ñoo fi ne, ay kilifa, ay responsable. Fii ku ne génn na fi, référence bu nekk am na fi. Ñi nga gis ñu nekkee yëpp, ñëpp ay kilifa lañ. Lu bari na ci seen ginnaaw. Ci kanam tuuti di nga dugg ci salle bi gis leen. Jom, fulla ak fayda rek ak daan seen doole la ñu gëm. Donc tey Mao, yaakaar naa ne tourné nga émission bu ne, mais fii ci Seras tey xale yi nga fi war a dajeel ak ñi nga fi war a dajeel ñi ñëpp ne fi, kenn ku ci nekk bu la waxoon tey budget bi muy tourné di ko liggéeyee, di nga ne non, c'est pas vrai, xaw moo ne Seras ni la mel. Yu mel nii nag dafay am solo, di fekk amateurs yi fa ñuy liggéeyee, di fekk nit ñi ci fa nga xam ne fa la ñuy suturloo. Dana tax kii seetaan làmb ak ku mu mën a doon dana yokk jomam, motivé par xam ne làmb naam dëgg la. Damay wax ne mbër moo ci ëpp lu muy gagné, muy amateur bi, muy promoteur bi, kenn ku ci ne am na looy def. Waaye daal le 20 février ci arène nationale, diggante guy gi ak Reug Reug, ñaari ñooñu bu ñu tuusee ci biir arène nationale def la ñu bëgg a def, képp kuy amateur mbaa nga bëgg làmb Daal di nga kontaan. Maawo daal vraiment am ngeen affiche bu mag, waaye avant tout li ñu waroon jëkkee mooy féliciter suñu lions yi. Gàcce ngalaama ñoom, waaye kenn du Matar Ba mi àndoon ak ñoom yóbbu leen. Ñuy féliciter Aliou Cissé, dara yombul. Critique nit ñi critiqué wuñ ko pour contre ko, waaye lii rek la ñu bëggoon, Yàlla defal nag ko. Réew mi am na jàmm tey, xàmmewoo kenn, xamoo kenn fan la bokk. Tey benn parti moo am, benn kër moo am, muy équipe nationale. Loolu luñ ci doon dolli la, te xam naa ne amateurs yi bu ñu jëlee kàddu, kenn ku ci ne dana la wax ci combat boobu lu doy waar, ndax làmb jooju maawoo làmb ju métte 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 la. Maa la ko wax fii, ndax kenn du ci yaafus, kenn du dellu ginnaaw, ñaari jàmbaar lañ. Futurs Médias daal gàcce ngalaama. Mais waa Seras félicitation, mais Maawo yàlla na nga àggale jàmm. Sunu frère nga, sunu bés la, danañ ci taxaw, danañ leen soutenir, luñ ci mën jàpp danañ ko def ci kàttanu Yàlla. Ñu am itam aussi sunu benn frère, un champion, muy Fadam, di xale boo xam ni non seulement bëre na, waaye di topp làmb, di def ay analyse yu doy waar. Ah Fadam, yaa ngi Seras, Futurs Médias ngi jàkkaarloog yow ci événement bu rëy bi àdduna di xaar pour le 20 février. Bismillah.
Waaw Abdoulaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu képp koo xam ne ni fekk naa la fii Seras rek. Suñu père mu ngi noonu di Pala, ñu ngi koy nuyu, di ñaanal président Pathé borom 100% kër Géejawaay, di nuyu Jibi Cissé mi nga xam ne tey ji Abdoulaye bu ma la xamee Yàlla ak moom moo tax mu nekk sama xarit boo xam ne ñoo daanaka ñoo fondoo ca Géejawaay dem bu lépp la. Di nuyu nag axlu làmb yëpp, di leen ñaanal jàmm. Ah Abdoulaye, li ma la waxoon rek laa lay waxaat, le 20 dafa nekk combat boo xam ne ni combat ñaari mbër yëpp dañoo war a ñëw rectifier seen bopp. Diggante Guy gi ak Reug Reug la, mu nekk ñaari espoir yoo xam ne ni ci wàllu làmb. Reug Reug daa am lu mu wane ci làmb, daan ay espoir yu mën ci làmb ci côté mbapat, daan am ñoo xam ne ni da leen daan ci wàllu arène. Waaye dafa war a confirmer ci Guy gi, ndax daa am ay adversaires yoo xam ne Reug Reug daf leen a bëgg a daan, te Guy gi da leen a daan ba pare. Te pour ñu ne Reug Reug champion la, il faut mu confirmer daan Reug Reug, daan Guy gi, te loolu dañ koy bàyyi waa axlu làmb. Abdoulaye, le 20 dafa nekk combat boo xam ne ni Sénégal gépp a ngi koy xaar, ndax ñaari mbër yi, Reug Reug dana Guy gi dinaa la yóbbu à l'usure, te Guy gi ku ko mës yóbbu à l'usure jàpp na fooye na la, daan na la. Mu nekk combat boo xam ne nii loo ma ci laaj bëgg naa cee tontu. Mu nekk combat boo xam ne nii combat jànq la, combat rectification la boo xam ne nii ñoom ñaar ku nekk war naa mën a indi lu nekk. Ndax Guy gi dañoo gis ci côté début carrière am yëpp, combat yi ñëwoon daa yomb ci moom yëpp da koo ñàkk, waaye combat yi jafe yëpp da koo gagné. Reug Reug nag nekk na mbër moo xam ne nii tey jii kum dajal ci géew yaakaar na ne moo la dàq bëre, moo la dàq xeex, moo la mën. Te lu ne képp kum dajal moo la mën.
Waaw, xam nga lu ma jaaxal Fadam? Dama seet ci ñaari mbër yi. Làmb da ngay gis ñaari mbër di léewtoo ba làmb ja jeex. Mais li ma jaaxal mooy damay gis ñaari mbër yi, kenn ku ci nekk da ngaa bëgg jàpp ci ngemb.
Waaw.
Te ku ci jàpp ci ngemb say mbokk jàpp ne jeex na. Waaw, bu ñaari ngemb jàppee, kii jàpp fële, loo xalaat?
Waaw, xam nga Reug Reug dafa nekk benn mbër boo xam ne nii ku muy bëreel rek da lay bëgg a manœuvrer ci ngemb. Te Guy gi kum ne jàppal ma jàpp rek moo ko gënal lu mu mënti am. Ndax Guy gi day bëre contre kele. Te Reug Reug dafa nekk benn mbër moo xam ne mënta xaar ci mbër làmb, mënta xaar ci bëreem. Ma gis ne Reug Reug tey jii buy bëree da lay imposer ci bëree, da lay imposer ci épreuve de force. Te Guy gi lépp loo xam ne nii ñaari loxoom jàpp na, day lang ci ginnaaw Reug Reug. Muy combat boo xam ne Abdoulaye, combat boo xam ne nii man surtout ma ci xeex bu bari. Reug Reug nag xeex ci combat bi avantage am la, ndax dina ibbi bëreem. Waaye Reug Reug tamit na xam ne Guy gi képp ku mës a bëgg a touché ci combat ci arène jàpp na sa ngemb. Boo ko weddee nga laaj Tapha Tine, bi ko Tapha Tine bëggee duma àgg na ci ngembam, bi ko Ama Baldé bëggee duma àgg na ci ngembam, bi ko Zoss bëggee dugg àgg na ci ngembam. Pour moom mu jàpp ngemb mu ngi avantage woo ci pour yow nga xeex. Mu nekk Guy gi benn mbër boo xam ne song da koo yomb te day liir coup. Te Reug Reug combat bi bokk na ci li koy may ndam mooy mu xeex. Bëre ba nag kenn weddiwu na mooy finition ba. Mais xeex bi moom da koy tijjee 100%, du mën a ñàkk. Ndax Reug Reug mën naa xeex wala mënta xeex, combat bii da ko war a wane.
Kon li ma mën a dégg su ma la dégloo ci li nga wax ak analyse bi nga def, mooy da ngay jàpp ne fi xeex mënta ñàkk.
Mënta ñàkk ci côté Reug Reug.
Mënta ñàkk.
Ci côté Reug Reug. Guy gi nag xeexam yëpp ci bu jàppee ngemb la. Ndax moom boobaa njowaan ci garab lañ koy takk, te Guy gi il faut mu am fu mu jafandoo ba pare doog a mën a xeex.
Fadam, bu ñu waxee lépp day metti, nañ seet keneen.
Di rafetlu daje tey bii nga xam ni ci innovation wu làmb la bokk, ndax fu ne def nañ fa signature contrat, fu ne dem nañ fa waxtaanee ci làmb, waaye fii daal façon waxtaanu mel nii maa ngi koy doog a def, te def naa 20 ans ci manager gi. Kon lii innovation la. Yow nag maa ngi lay gërëm bu baax. Léegi la ma xale yi di laaj Abdoulaat lan moo tax mu ne man leen daal Du ma leen wax ci moom dara, waaye mooy xorom ci cin. Ma Alaaji Maawo nag, li may wax Youssou Ndour mooy ki mu dénk liggéey bi. Ñun ñi nga xam ni la ko déparaloon muy ñaari ménager yi di nuyu Jili Wàdd newu fi paatee ko fi tiiwal teewal. Combat bi def na 2 ans, waaye boobu ba léegi yokkiwul, yox yoxiwul, arrièreul, te lépp lu muy def ak ñun lu leer lay doon. Loolu nag bu jëlee lu toll ni GFM Entertainment jël organisation bi teg ko ci loxoom, kon Youssou Ndour juumul ci li mu def. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, di ko wax daal ni ko Maawo mi mu ñu booleel daal fi mu toog loxoom rafet na lool. Guy gi damay wax ni bokk naa ci ménager yi ko gën a jege, gënoon a jege, ndax koo xam ni daanaka li mu bëre ci carrière am ñaari combat rek la bëre te musuma ko engagé, mooy Siteu ak contre Reug Reug. Loolu yëpp ma ànd kook moom muy lu rafet suñu carrière ma ak moom, lépp lu ñu mës a seq mu def ko ci yoon, lu mu mës a seq ak moom ma def ko ci yoon, ba niñ jëlee licence bi jox ko yaa rax mu Mor Fadam. Ñu ngi koy gërëm di nga koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Tey Jili Wàdd yor ko, kon damay wax ni mbër la moo xamante ni xam naa ko, xam naa ko ci fair play, xam ko ci discipline, xam ko ci gëm Yàlla, xam noonu ma ko xamee noonu laa yoree Reug Reug tout tànk di ko tette ba mu yegsi fii mu yegsi. Moom it muy xare boo xam ne dafa fair play, discipline, gëm Yàlla, gëm ay bokkam. Kon bu ñu leen boolee ñoom ñaar, wax naa ko ca signature ba ca cosaan ni ñaari xale ngi ni yoo xam ni xale yi war nañ ci jànge ci fair play bi ñuy doxal, discipline dala ñaawul ba combat bi jege si def na 2 at. Loolu dañ leen ci saluer, ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant. Reug Reug nag waaj na, waaj na ànd ak fukki penc yi ak ñaar, waaj na ànd ak réew mi. Waaye maa ngi lay wax ni la xale boobu doon na fi champion CEDEAO ci histoire làmb. Li mu def ci lutte traditionnelle bari na, ci wàllu lutte avec frappe mosu cee dégg muñal Yàlla bu ma ko gaaw a dégg, ndax ku bëre daanu. Waaye daal xale la boo xamante ni neex naa présenté. Te li ma lay wax mooy képp koo xamante ni yaa ngi dëkk ci banlieue bi wala nga dëkk ci Petite Côte bi mbaa nga yëngu ci mbirum napp wala pencum lébu, ñoom ñëpp jóg nañu pour jàppale ko. Kon nag mi ngi leen di tàllal loxo bu baax, di wax ne daal li may waaj mooy waaj la boo xam ne ci fair play rek laa ko teg, waaj la boo xam ne ci discipline rek laa ko teg, waaj la boo xamante ni damaa bëgg bu combat bi jeexee ñaari xale yëpp ki daan ak ki daanu ñu daw jox leen combat, ndax liggéey bu rafet bi ñu liggéey. Waaye daal li ma la mën a wax, le 20 ku ñëw stade di nga gis bàkk bu neex, di nga gis fecc mu neex, di nga gis ñu bàkk ko mu ànd ak i bokkam, ñu sënk ko Pikine génn, banlieue bi génn. Di ñaan nag bis ba Yàlla may ma ci ndam, Reug Reug daan jël bu set wecc. Li ma liggéey bëre dóor la ñu wax, waxuñu bëre de, bëre dóor. Kon waaj naa dóor, waaj naa bëre, lu ma ci dab nag ma def ko.
Ni ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital si nuyoo bi suñu père Pala, sama adversaire, di nuyu Mao Cissé, le coordonnateur wala le directeur général de Sénégal Entertainment, di kontaan ci moom. Comme ni ko père Pala waxee rek, ba ñu signé ak moom contrat ba léegi dara ñaawul, lépp ngi tegu ci yoon. Di kontaan ci moom bu baax a baax. Di commencé ci nuyoo bi di nuyu waa Géejawaay, di leen wax le 20 seen le 20 la, am nañ bis bu mag muy le 20. Waaw, di nuyu tamit sama mbokk yi ma jógee démb, waa Kajoor, waa Tobi Diop, di nuyu waa Mbelgoor Kuure, di nuyu waa Kandala, di nuyu waa Mbengeen, xam nga, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sama tonton yi nekk foofu yëpp, sama ñoom nijaay Njaga, sama ñoom nijaay Moor, di leen ñaanal jàmm. Di ñaanal guy gi, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci combat bi. Di ñaanal Père Fadam ak sama yaay, Yàlla jéggal leen seen i bàkkaar, xare leen àjjana. Waaw, combat guy gi Reug Reug nag, la ma waxoon au début ba léegi rek laay wax. Ne woon naa amateur yi, lu lamb ji di gën a dem ngeen di wàññi ci Reug Reug di ko jox guy gi. Lu lamb ji gën a dem, Reug Reug di gën a manqué confiance, ah, di gën a jox cër guy gi. Te la ma waxoon yaakaar naa moo feeñ ba léegi. Père Pala mi moo yor guy gi, gën ma ko xam guy gi pendant presque 15 ans. Lépp lu muy wax Reug Reug waxoon na ko guy gi depuis 10 ans. Am na lu mu wax rek guy gi loo xam ne sax waxu ko Reug Reug. Ba pare Reug Reug, guy gi nekk ci ginnaaw Père Fadam, Père Djili Wade. Fadam Tuubi moo guy gi ñoo daan préparé ndoo seen combat yëpp, mu nekk ndaanaan, ma koy nuyu bu baax au passage, di nuyu sama xarit Abdoulahat, di wax ni waa géej waay génn leen. Fi mu ne nii guy gi moom pare na, nu ñu feese leen arène nationale la ñuy wax, parce que dañoo bëgg a dem bëre ji combat royal. Moo tax fi mu toll nii dañoo bëgg a wane lu leer, dañoo bëgg guy gi feesal arène nationale, may Reug Reug comme suñu rakk la, ñu may ko lu ndaw rek ci arène bi, comme fa muy jógee dafa xaw a sori, dafa xaw a ginnaawe. Parce que Fadam chaque jour ma wax la ko, nee naa la jàpp ay luuru maafe 120, ay luuru maafe 145 kilos, ay luuru maafe 150 kilos, amuñu équilibre. Bu ñu arrière daanu, bu ñu avancé daanu, nga ne ni zongale di dóor dafa yomb.
Mais guy gi mbër yi dàq bañ ci làmb ji ci mbër yooyu la bokk. Ama Baldé fam ko àgg, fa ko Siteu àgg, guy gi dafa mën a bañ, dafa am équilibre. Bu amee 120 kilos de muscle du moroomu booy yii, du moroomu booy yii nii. Il faut loolu mu leer. Reug Reug nag ndaanaan la, jàmbaar la, c'est le meilleur de sa génération, kooku dañ ko koy nangul. Mais incha Allah la 20 dina xam ni ñam daan dajeel ak kii bokkul. Apparence est souvent trompeuse la tubaab wax. Loolu da koy loolu lu muy diwowu ko, loolu muy xeeñ noonu diwowu ko, parce que signature bu am maaw nga nii dafay fekkee dana fa indi ay laaj, ay poobar, ay kimasi, dana fa indi ay béjjën ak lu ne. Te guy gi boo ko ñëwee bu gisee signature da nga yaakaar ni kii day dem États-Unis. Moom fa mu teg combat bi ñun xam nañ ko ci gàllaaj la, mais xale la, ndaanaan la nag ci bëre, mën naa bëre, mais bëre ba dafa xajamul. Reug Reug bërëm jaaxaluñu.
Mais gis naa guy gi.
Waaw.
Seen premier jàkkaarloo moom Reug Reug.
Waaw.
Mu ne Reug Reug liggéeyoo.
Waaw.
Diggante bi ngeen gis Reug Reug changé. Diggante boobu ñaari état de forme yu bokk yooyu ngeen gis ko tey jii jotul guy gi yokkaat forme wala day état.
Non, loolu question piège la woon, comme guy gi moo ko ëpp expérience te Reug Reug ñun dañ ko jox loxo pour mu fekk suñu ci VIP yi. Moo tax guy gi jaxase xelam, jaxase xelam quoi. Mais xam nga ni Reug Reug ba muy jógee MMA état de forme boobu mu yoroon mënatu ko sax am. Reug Reug coow lay fi nekk, mais Reug Reug musul weesu 120 kilos. Reug Reug ba muy bëre Gris 2 dañ ko ni kaay taxaw ci kaw balance bi, mu taxaw ci kaw balance bi, ñu peese ko mu nekk 120 kilos. Mu dem war a bëre ak Ngalani MMA, ñu teg ko mu nekk 120 kilos point 1. Ay yokku poids ak wàññi poids yooyu yëpp ay erreur la, dañ ko doon jaxase rek pour jaxase menace liggéeyam. Loolu la woon, communication la woon rek. Léegi nag jël na fi lu nekk, wàññeeku na, yokku na, mais moom plan fond dafa am fu ko dafa am foo xam ne fa la mën a yem ci làmb, dafa am fu poids mën a yem. Reug Reug poids léger la, te poids léger yooyu waa Géejawaay baaxuñu si ñoom. Mbëru Géejawaay xanaa kay nga nekk lourd, nekk benn lourd, super lourd, xam nga nekk géant, ñuy yokk poids di la fekk seeg yooyu ba yàq seen yaram. Mais bu dee léger nga, ñu war a wàññi poids, war a indi muscle, buñ la jàppee doo yëngatu. Guy gi moom bu sëqee ngemb, Reug Reug du sëq ngemb. Lii moom maa la ko wax tey. Isa comprendre nga? Te maa lay dégg nga wax ay waxi xeex. Guy gi du xeex ak ay Reug Reug. Guy gi day du ma Reug Reug, mais du ko xeex ak moom. Ma wax la ko tey, na waaj.
Lenn daal laa lay xamal, lenn daal laa koy xamal, lenn de laa lay xamal. Waaj naa de, waaj naa te ni ma waaje musuma koo waaje de. Te ku toxoñu billaay di nga gis loo xamante ne dina ay rëg-rëg, ay rëg-rëg, ay rëg-rëgiti.
Di wax ne man moom guy gi laa faral. Waaw, man guy gi laa faral, waaw. Waaw, ndax Pikine ak Guédiawaye ba daanaka benn la.
Tout d'abord Abdoulaye, dañ lay nuyu di la sant, ndax lu baax loo am rek boole nga ci Seras. Mën naa ne Abdoulaye Seras la, dañuy wax Abdoulaye làmb, mais yow Seras moo la moom. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñun moom ay amateur làmb lañ, ku nekk abattoir xam ne da ngay bëgg làmb. Jour ji la 20 incha Allah, suñu yëre la ñuy xëy si waale def ko ci sac bi, buñ solee suñuy tenue ba liggéey ba pare, comme ni nga ko waxee, jënd suñu billet yu cher. Ñëpp xam nañu waa Seras moom ay noble lañ, billet yu cher la ñuy jënd dem toog ca kaw di seetaan. Waaw, man nag su ma sañoon Reug Reug mooy daan, ndax man moom, waaw, man moom Reug Reug laa bëgg mu daan.
Waa di wax ne combat guy gi Reug Reug làmb la, parce que ñoom ñaar ñëpp am nañ ay for, ñaari mbër yëpp am nañ ay for. Te Reug Reug ku ko xam xam ko ci bëre, guy gi ku ko xam xam ko ci njàmbaar. Moo tax ñoom ñaar mu war a nekk làmb ju rëy, mu dox ci diggante ñaari ndaanaan. Ñoom ñaar ñooñu ku ci may sa morom dara rek ñàkk sa làmb, parce que tey jii dañ ne guy gi Reug Reug ko ëpp doole, mais nanguwuma. Guy gi keroog bu muy bëre Ama Baldé fii, keroog am na lu xew, bëri na fekk champion yu bëri am na lu xew. Moo tax tey jii Reug Reug am na lu ñu ko tiital, mais di ñaan yàlla rek yàlla rafetal bis bi, taaral bis bi comme ni nga ko taaralee nii. Di ñaanal suñu grand Abdoulaye Ndiaye, parce que tey jii lépp lu xew Seras mu ngi ci, lu baax mu andi Seras, mbëru Seras buy bëree ak lu xew mu sonn ci def ci léppam.
Ay amateur lañ, lamb la ñuy seetaan, lamb lañ gëm. Cofeel bi ma gën a am ci laat ci lamb laa gën a amee. Guy gi ku ko jàppee cuune yaay cuune, guy gi du cuune ci lamb. Dëgg la, Reug Reug def na lu ne ci làmb, waaye guy gi bu ñu fàtte na def na lu ne ci làmb, ndax tenir na fi ay champion en échec, sonal leen ci biir géew. Kon kooku champion la. Làmb jooju pour man 50-50 la.
Combat bu neex la, wax dëgg neex yàlla. GFM li ñu monté combat gënu koo neex. Combat boobu ku nekk bëggoon na ko, ñoom la yàlla dogal ñu tëgg ko. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di la nuyu yow Abdoulahat bu baax, di la sant di la gërëm. Événement bi nag li ñu ciy wax, Mooy ñaari mbër yi, macha Allah. Waaw, ñoom ñaar ñëpp boo leen xoolee keroog bi ñu defee seen signature fële cosaan, ku leen gis xam ne ñoom ñaar ñëpp pare nañ. Ñoom ñaar ñëpp pare nañ. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bés bi ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñun ñëpp ay amateur, lu ginnaaw ñun ñu wees ñun ñuy liggéey si làmb. Te xam nga ñun nag comme que dañoo bokk si staff di liggéey, dafa am position bu ñuy war a taxawee. Ñun moom nañ liggéey mu rafet rek, ndax lépp laat la. Mais làmb ji li ma mën a xamal mooy làmb ju neex la. Ñoom ñaar ku nekk da nga dañoo xaw a bokk bëre benn côté pas la, man loolu laa gëm, dañoo xaw a bokk benn bëre. Ndax guy mën na ngemb, Reug Reug mën na ngemb. Te lamb ji la lamb yoo xamante ni lamb ju doy waar, lamb ju neex la.
Lamb la joo xam ne nii ñaari champion lañu, ñaar ñoo xam ne nii kenn ku ne fi nga àgg ci làmb kenn mayu la, yaa liggéey ba yëg si fa. Kon dañ leen di ñaanal ñoom Yàlla, ñoom ñaar dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen mucc, may leen tawféex ba ñu ñëw ci bis bi bëre ko ci fulla ak jom ak fair play. Ñu ngi sant tamit ñi tëgg làmb ji, waa TFM, waa GFM, ñu ngi leen di nuyu. Parce que ndax dëgg Yàlla bu leen neexoon ñu dem ci beneen activité rek, mais ñu ngi jéem a ñoom it indi benn développement ci làmb ji pour mu gën a yokk. Moo taxit waa GFM Yàlla na Yàlla yokk seen sponsor, parce que nit bu lay jàppale ci li ngay yëngu da nga koy ñaanal Yàlla na Yàlla yokk seen sponsor.
Combat bi nag tëgg ngeen combat boo xamante ni làmb mën na cee suqaliku, ndax tëgg ngeen ñaari mbër yoo xamante ni kenn ku si nekk am na lu mu def ci wàllu làmb. Boo ñëwee ci côté guy gi, bëri door am na lu mu ci wane. Nga ñëw ci Reug Reug, am na lu mu jot a wane làmb ci làmb ji, mais li ci ëpp ci mbapat la ko wane. Kon tëgg nga combat boo xamante ni tamit combat gënu koo rëy. Tëgg nga tamit bis boo xamante nii képp ku ni diw moo mën rek da nga koo faral. Képp ku jël sa xaalis teg ko ci ni rek da nga koo faral. Ndax Reug Reug ku ne xam ne ni bërekat la, mais guy gi li Reug Reug gën a mëne moom da koo mën. Li Reug Reug gën a mën ci wàllu bëre, guy gi da koo mën. Muy jàppal ma jàpp, muy jàppal ma jàpp. Kon combat la boo xamante ni koo ci wax mooy daan rek da nga koo faral. Kon ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom yóbbu ñu ci bis bi, ñu fekke ko ba tal ko, ndax bis la boo xamante ni bis bu rëy la, te am nañ ci yaakaar lamb war na cee mën a suqaliku. Te arène nationale bañ ko defaree ba léegi tamit gisaguñ fa ñaari mbër yu mag yu daje, benn mbër mi daanu. Ñi ngi ñaan nag ci combat boobu noonu am vainqueur am vaincu.
Ñi ngi nii ak président des jeunes amateurs, di un jeune bu engagé, tànqam lawul dara, tayalul pour dara, foo ko woo mu dagg ay yitteem ñëw. Tey bi mu yégee ne ñi ngi fiy ñëw pour def si ndekki, ñu woo ko dafa dagg liggéeyam ñëw teew. Loolu nag mooy wane ni amateur la bu engagé. Yaakaar naa ne laaj ko ci diggante Reug Reug ak Gouye Gui yàgg na ci wax, mais tey yaa ngi Seras, ngay sunu frère, yàgg toog fi, yàgg fi ndekki. Tey nag nga xam ne Futurs Médias moo tax moo fi indi sa accès, ñu lay wax ne nag bisimilah.
Di nuyu suñu grand Mao Cissé, di nuyu Père Pala, di nuyu Pathé Prési ak Fadamtou ak yow. Di nuyu waa Seras yëpp, ndax fii ngeen ñëw tey, fii dafay feefu làmb. Ndax mën naa la wax ni la ay anciens lutteurs yu bëri fii lañ leen préparé Seras bi. Li may wax Père Pala xam na ci dara. Ci ñoom Balla Beye numéro 1, ñoom Balla Beye numéro 2, jàpp ñoom Bac Seras. Jàpp mbër yi nga xamante ni tey jaar nañ fii ba ci ñoom Jordan. Bari na su ma ko doon lim tey fi la ñuy fanaan. Kon tey su ngeen fi ñëwee tey def fi Reug Reug Gouye Gui, fas yéene waxtaan ak amateurs yi ngeen fi fekk. Loolu ñun ñi nga xam ne ñun Pikinois yi dëkk Pikine, foowee fii Seras ak Daral, xam nañ fi ngeen ñëw feefu làmb la. Kon encore une fois Mao, ñu ngi lay remercier bu baax ci déplacement bi. Di ñaan Yàlla, waaw, la nekk président des jeunes amateurs, ngeen fekk ma comme di ma la ko waxee rek fii sama gox, ndax ñii fi nekk ñëpp ñoom Fallou, ñoom Yaxe, samay rak rek ñoo fi nekk ak ñoom Daouda. Vraiment tey dama am contentement bu baax a baax a baax. Ñuy waxtaanee nag combat bu doy waar muy Gouye Gui ak Reug Reug, ci combat boo xamante ni comme ni ko Abdoulaat waxee, combat la ci biir combat yi, di combat amateur. Ndax Gouye Gui ak Reug Reug, ku xool seen jaar-jaar ñoom ñaar depuis ci mbapat ba fii ñu toll nii, nga xam ne ñaari mbër la yoo xam ne kenn xàllalu leen yoon, dañoo prouver ba yegg si. Gouye Gui jiitoo Reug Reug, mën nañ wax ah loo xamante ni xëñ na mën nañ wax bari na bariwul, nangoo koo tàllal loxo aussi tamit pour ñoom ñaar ñu bëre. Kon tey bu fekkee waa GFM Entertainment dañ leen a boole ci bis bu rëy muy le 20 mars, ñu war leen a boole fii ci arène nationale, mu nekk journée boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy waajal. Loolu ñun amateurs yi du ñu def lu dul kontaan vraiment, di ñaan bis bi Yàlla def ci jàmm. Mais diggante Reug Reug ak Gouye Gui, Abdoulaye, di ngeen gis combat bu doy waar, parce que Gouye Gui mbër la boo xamante ni du mbër moo xamante ni da ngay ñëw rek daan ko dem. Non non, ku xool digganteem ak Ama Baldé, xool digganteem ak Siteu, nga xam ne mbër la buy freiner ay xale. Reug Reug nag nekk ci yoon, di mbër moo xamante ni ñëpp gis nañ lim def si lutte simple bi. Dañ ne est-ce que sax mbër mës na ko def, mooy bëre lutte simple plus de ñaata at yoo xamante ni mën nañu wax ci ay victoire la toog. Kon tey su fekkee dafay dajeeg benn Reug, benn Gouye Gui bu koy nangoo may chance, jiitoo ko ci làmb lu mu dee dee 5 ans wala 6 ans, nangoo koo tàllal loxo foofu aussi, ñun amateur li ñu fay xaar mooy xeex ak bëre. Xam naa ne combat boobu du doon combat buy match nul, du doon combat boo xamante ni dañ fay nekk di léewtoo jëmale suba.
Gëm naa ne bu arbitre soufflé, Reug Reug day dox wut si guy gi, guy gi day dox si wut si Reug Reug, kon dañuy daje.
Mais dégg na Mao Cissé li mu wax. Bëgg nañu defar stade bi 3 jours avant. Nettoyer ko ba dara du fa nekk. Pour mu set aussi amateurs yi. Lan la ñuy xaar ci ñoom? Aussi ci côté mobilisation. Parce que ku ne xam na ne événement bi, combat bi, combat amateur la. Waaye foofu lan ngeen waaj, yéen les amateurs?
Waaw, loolu moom vraiment bu ko Mao defee, dafay fekk dañuy fekk si suñu liggéey rek, ndax ñu ne amateur la ñoo xam ni chaque jour que jëfee bu làmb ju mag amee dina ñëw ci stade bi visiter, xool toilette yi, xool li nga xamante ni mooy géew bi, xool sécurité bi. Te gis nañ ne expliqué na ma léegi ne ma moom ak waa UCG dinañ fa ñëw 3 jours avant, xool stade bi, nettoyé ko ba nga xamante ni képp kuy amateur boo ñëwee, boo solee sa Getzner di nga toog fu set, boo solee tamit sa blouson di nga toog fu set. Te loolu tamit vraiment lu ñuy remercier la, di ko kontaane, di wax yeneen promoteurs yi aussi nañu roy ci Mao Cissé, parce que loolu noonu vraiment mu nangoo def ci arène bi, ñun lu ñuy saluer la, ñun amateurs yi, ndax ñun dañoo bëgg stade bu set, dañu bëgg toilette yu set, dañu bëgg géew bu leer naññ. Te ku leen xool nga xam ni boo xoolee at yi ci ginnaaw ñoo fi indi woon diggante Balla Gaye ak nga xam ne mooy Eumeu Sène, indi nañ fi aussi tamit yaakaar naa ay yeneen i combat. Kon ñoom mbir mi duñ ci gan. Di wax ni vraiment sécurité bi aussi xam naa ni duñ ci des ginnaaw, lépp loo xamante ni sécurité la dinañ ko indi. Te wax na ma léegi tamit ne que lamb ji bëgg nañu 19h30 au plus tard lamb ji tas. Loolu nag vraiment ñun lu ñuy kontaan la, parce que boo koy xool tey arène nationale li fay xew lim naax ci violence lépp bu guddi gi amee ci lay am. Kon ñoom bu ñu décidé lamb ji mën a jeex 19h30, loolu sant Yàlla la, di ñaan Yàlla yóbbuñ ci bis bi. Mais daal di wax ni amateur yi nañu waaj bis bi, ku ñëw ci stade bi di nga gis spectacle, di nga gis bëre, te ñaari mbër lañ yoo xamante ni kenn du ci may sa morom dara. Kon ñu ngi woo aussi yeneen sponsor yi nga xamante ni ñu ngi ci biir lamb, ñu ñëw jàppale leen suñu frère bii di Mao Cissé, parce que aussi tamit li ñu def yombul, parce que combat bi ñu taxawal budget bi yaatu na, te ku xool guy gi xam ni du fayee ko cachet bu ndaw, ku xool Reug Reug xam ni du fayee ko cachet bu ndaw. Kon encore une fois nañu wax ne lamb mooy suñu sport national, na ci état bi gën a dugal loxoom. Sponsor yi ñu ngi leen di woo ñu ñëw accompagner suñu frère Mao Cissé pour que bu ñu jógee ci journée guy gi Reug Reug ñu mën a jàll ci yeneen combat yi gën a mag. Sénégal mu ngi jógee ci Coupe d'Afrique jël ko, muy c'est une première. Kon tey jii nii ñu am suñu ministre des sports muy Matar Ba di yàgg jàpp ci sport bi, yàgg jàppale làmb. Kon pourquoi pas jour boobu ñu def ko invité d'honneur, mu indi coupe bi, ñu savourer victoire bi fii ci arène nationale ñun waa làmb, ba pare pare sargal ko tamit, parce que Matar Ba il faut waa làmb sargal ko, parce que tamit lii mu am du chance, mérite la. Ku taxaw sport la, ku taxaw làmb la. Kon tey bu jëlee Coupe d'Afrique, loolu lu ñu war a kontaan la, te lu ñu war a remercier la, lu ñu koy encourager la vraiment, di ñaan yeneen ndam topp ci. Mais daal di wax ni GFM Entertainment indi nañ combat bu doy waar, Abdoulaat. Waaw, képp ku ñëw ci làmb ji di nga gis xeex, di nga gis bëre. Guy gi ak Reug Reug, non, loolu combat njarndeem la. Waaw, di woo amateur yëpp nag, di woo amateur yëpp, na ñëpp ñëw, nañu sañse, nañu ñëw taaral bés bi, te nañu teel a ñëw ndax làmb ji 19h30 war na fekk ñu siffler grand combat bi, ku ne ñibbi.
Li ngeen may laaj ñi moom dama ci sawar a wax. Benn, damaa féete ndax man waa Géejawaay laa, guy gi waa Géejawaay la. Waaw, balaa ma wax dara dama koy ñaanal suñu borom mi nga xamante moo am ndam, te ku mu jox ndam nga am ndam, Yàlla na ko suñu borom defal ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
Loolu am nga ci droit ndax Géejawaay nga dëkk.
Waaw.
Mais diggante guy gi ak Reug Reug.
Waaw, diggante guy gi Reug Reug moom làmb ju neex la, wax dëgg Yàlla moom la.
En tant que amateur.
Waaw, en tant que.
Bu fekkee dañoo xeex ñoom ñaar ci kaw, kan moo ci am avantage?
Waaw, avantage xeex bi moom, xam nga guy gi am na avantage, mais Reug Reug moom laa gën a jox favori ci xeex bi. Waaw, bu dee xeex bi moom, ndax gis naa ci combat mi mujj yi nii xeex bi moo gën a ñor, mais guy gi am na ay laaw yoo xamante ni fu mu dal Reug Reug moom buntu mën na
Mais tey jii boo jàppoon Reug Reug ne ko kaay bëre guy gi, loo koy sant?
Su ma.
Soo indi woon Reug Reug ne ko kaay bëre guy gi, loo koy sant?
No, yow rek maa bëgg a dugg ci kàmb gi, damaa far. Man daal maa ngi ñaanal guy gi suñu borom.
Léegi lan ngay conseillé guy gi ci digganteem ak Reug Reug?
Waaw, mu jox ko cër bi mu moom rek. Waaw, respecté ko. Guy gi moom champion la, kenn newul kenn door ko conseillé ci làmb, xam na nu mu war a bëree làmb ji. Ñu koy ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo am ndam daal te kay joxe, Yàlla na ko Yàlla jox ndam, ne ko na dal rek teey ba gis yoon bu leer mu dem.
Non, guy gi moom di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, ndax lu mu def moom daan rek moo ñu arrangé. Combat bi ñun ñoo ko gën a bëgg ko moom. Di ñaan Yàlla fay xolam quoi, may ko ndam ndax borom baax la.
Ñu lay laaj ci Reug Reug guy gi, loo ci xalaat?
Lu ma ci xalaat, sama xalaat, bu ko Reug Reug jàppee mu jeex.
Reug Reug champion la, mais na bañ naa ko ci li muy def rek, parce que guy gi aussi champion la. Waaw, te ñoom ku nekk mën ngaa daan sa morom, ay morom lañu. Ay nañ daal nañu joxante cër te xam ne ku nekk mën nga daan sa morom.
Reug Reug na def ndànk, na def attention bu baax a baax, parce que làmb ji il faut nga def ndànk. Bu la gars yi aj da nga yaakaar ne yaa fi mën, parce que guy gi lii la defoon contre Zos ba man problème, mais na def ndànk moo gën.
Reug Reug, comme ni ma ko waxee Paala léegi, man ak moom ak Góome ñoo bokkoon papaam, ñoo bokkoon équipe di football Avenir de Thiaroye. Guy gi aussi mbër la, champion la, mais bu ñuy fu faral nag moom sunu doom la ñuy faral mooy Reug Reug.
Attention guy gi, mais attention Reug Reug, ndax guy gi bu téyee Musiba day am de. Guy gi dafay téye de sa waay. Ama Baldé loolu trompé na ko ci guy gi.
Ñoom ñaar ñëpp doomi Sénégal lañu. Yàlla na Yàlla def jàmm, que le meilleur gagne.
Guy gi da koy daan. Waaw.
Reug Reug di ko ñaanal mu am ndam rek. Waaw, moom laa ñaanal mu am ndam.
Oh, sa waay, laaj nga combat boo xam ni commentaire ko day jafe. Ndax kan mooy guy gi? Kan mooy Reug Reug? Kan moo leen boole? Muy làmb joo xam ni ku ci ne diway daan juum nga. Parce que kenn ku ci nekk fi nga yegg si yaa fa indi sa bopp. Reug Reug ku mu daan, maa daan Gris 2 doy na ndam, maa daan Ama Baldé doy na ndam. Ku ciy daan nun koy daane ak nu muy daane, foofu la wax ji nekk. Gris, Reug Reug bu dee mooy daan, naka lay daane guy gi? Guy gi ku ne xam na ni défendre forum la, ku ne xam na ni képp ku ñu yëkkati booy buñ fi yëkkati guy gee la wàcce. Kon combat boobu ku ci ne di way daan da ngaa wax ndax far wala da ngaa wax ndax diw laa àndal, waaye ku ne xam na ni kenn ku ci nekk mën ngaa daan sa borom. Cey bés ba, cey le promoteur, jërë ngeen jëf gaay yi.
Reug Reug day daan guy gi ci jël bu amul benn werante, man Moussa Fall maa la ko wax.
Waaw, Reug Reug guy gi li ma si xam bëri na, parce que avantage am mooy guy gi bu jàppee moo ko ëpp rallonge, mais avantage moo ko bu Reug Reug jàppee fa mu jàpp du bàyyi, te ku ne xam ne Reug Reug bu jàppee rek dafa am lu muy liggéey loo xam ne bu ko liggéeyee.
Koo xalaat ni mooy daan?
Reug Reug mooy daan.
Reug Reug de mën naa daan guy gi, ndax guy gi moom guy gi daa simple moom mënul astafurlaa.
Lan la man?
Mënu maa wax daal. Ah non.
Waxal li nga xalaat.
Waaw, ah man daal li may ñaan mooy yal na Reug Reug daan guy gi rek.
Combat bu neex. Combat bu neex. Yàlla xam na ko. Combat bu neex.
Naka Seras fi?
Wante nag ah guy gi na moytu. Guy gi na moytu.
Ah, Reug Reug moo guy gi man, guy gi moo man. Guy gi moo man.
Guy daal na moytu.
Ma ni.
Guy gi moo man.
Guy gi
moo man Reug Reug.
Guy gi nee na guy gi na moytu.
Moo man.
Na moytu.
Guy gi moo man gaynde.
Combat bu rëy la, macha Allah. Reug Reug am na ginnaaw, mais guy gi it am na ginnaaw, te ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ, ay vainqueur lañ, macha Allah. Bu bis ba ku juum daanu nag.
Lamb ju rëy la nag, mais Reug Reug dafa amee manin, te manin boobu noonu bu yaakaaree ni ci lay daan guy gi mën naa juum. Xam naa ne buñ jàppante am na fu mu yegg guy gi day ñàkk, mais tey jii moom mooy que ne buñ jàppantee bu yàggee lool, ah ndam dina dem foo xam ne kenn foogewu ko de, ndax guy gi moom gars yi favori bi Reug Reug lañ ko jox, waaye nag ku képp ku xam làmb xam ne moom mooy que ni guy gi am na ak ay mbokkam te mën naa bëri tamit lool, te daa mën bis nag, bis bu ko ñëpp foogewul, ah bis boobu day ñëw ah nekk favori.
Guy gi Reug Reug loo ci xalaat?
Ah, Reug Reug guy gi da koy daan rek, da koy sembe da ko suuf rek.
Guy gi Kii ngeen gis mook Ama Baldé ñoo bokk ndey ak baay.
la waaw, lamb ji jeex.
Ma sœur, tey du Ama mooy bëre, mais dañu lay laaj ci diggante guy gi ak Reug Reug loo ci xalaat?
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ah, xawla wala quwwata illa billahi al azim. Ah, combat boobu combat la. Guy gi mbër la, Reug Reug mbër la. Que le meilleur gagne. Barke Sëriñ Tuubaa.
Sa xel dem.
Sama xel fu mu jëm? Fan la jëm?
Laaj naa la ko.
Ah, man daal maa ngi ñaan Reug Reug rek, yàlla ko yàlla may ndam.
Ah bon?
Waaw, man Reug Reug laa faral.
Wax dëgg yàlla, ñoom ñaar ñëpp ku nekk wane nga ay résultats ba tàyyi. Ah, waaye ki nga xam ne si daal moom moo man, yàlla na ko yàlla jox ndam.
Reug Reug mbër la moo xam ne ku lekk avance am doo nelaw. Guy gi sempi xamee nañ ko ak moom. Kon combat bu doy waar a ngi noonu. Mais nag am na ay qualité yu ma gis nag ci Reug Reug. Ah, mbër moomu nag du mbër mu ñuy caxat caxatee de, yebe nañ ko xel. Lii nag xam naa ne ay qualité yi ma gis ci moom, wax dëgg yàlla, ah bariwul ci mbër yu mu nekk.
Su ma la déggee dafa mel ni Reug Reug mooy sa favori.
Reug Reug moom laa def favori, bien sûr.
Man sama favori Reug Reug la, ndax pour man Reug Reug booy bëreeg moom maanaam xeex bagaar bi nga ko mën a sonalee, te guy gi gisuma foofu moom na bagaar moom, moo tax sama favori Reug Reug la, moom que le meilleur.
Waaw, man de guy gi mooy sama favori moom. Waaw, mooy sama favori. Waaw, man moom laa def favori.
Reug Reug, ngeen baal ma de, mbër la boo xam ne nii ne day ñëw de, ngeen baal ma de, ma Reug Reug li ma ko gisee man da ngeen ko jox kii guy gi, mais guy gi taxul mu jóg de. Man maa la wax lii bis nga de doon nit doy wax, da ngay wax lu nekk sa xol, mais man lu ma xamee Reug Reug gis yàlla ne si kaw la jëm de, day yàlla rek moo ko mën a téye, kenn mënu ko téye kul yàlla. Day ñëw.
En tout cas bëre la de,
Waaw, ñaari mbër lañ. Ku ne bu nekkee sa bés mën nga gagné, waaw.
Koo xalaat ni mooy daan?
Ah, ki ma xalaat, en tout cas ku ne mën na daan.
Favori amu ci, 50-50.
Reug Reug dafa mën a bëre. Dafa mën a bëre, day bëre mbapat. Mbër mbapat la. Bu ñu jàppantee rek nga gis combat. Macha Allah, bëre dëgg la. Waaw.
Koo xalaat ne koo jox favori?
C'est le meilleur gagne.
Alaaji Pape Dieng Indo ngi noonu. Lu mu la wax ci làmb dund na ko. Merci doyen. Alaaji Pape Dieng ngi noonu. Alaaji Pape Dieng ngi noonu.
Ku la ko ñamal. Reug Reug moo ñu ko ñamal. Maa la wax loolu. Dégg ñu ne Reug Reug. Reug Reug rek doy na mystique. Reug Reug rek doy na doole. Reug Reug rek doy na bëre. Kan mooy baayam? Kan mooy magi baayam? Kuy rakki baayam? Waa kër Caaro yi, Modou Kanay maamam. Kooku daa doon nu mbër. Mën bëre, xam ni ñuy bëree. Meññee nag ci ay doomu aadama yoo xamante ni ku leen xool xam ni ñii mbërantaan nañu. Reug Reug xam-xamu Pape Diop mi ngi ci moom. Reug Reug xam-xamu Falaye Baldé ngi ci moom. Reug Reug xam-xamu ñeneen ak ñeneen a ngi ci moom. Guy gi guy la rek, day taxaw, dafa samp. Reug Reug nag day def nii di wëndeelu. Attention.
Sénégalais de moom 60% bi guy gi lañ jox, Reug Reug lañ jox favori. Mais combat la boo xam ne nii tey jii nii Reug Reug bu ko respecté wul mën na see jëleen lu ko bett nag.
Reug Reug li ma koy conseillé diggante ma guy gi, dama koy wax rek ne ko bu mu jàpp ne moo mën guy gi. Ku ko wax yaa mën guy gi, yaa ngi koy nax. Guy gi champion bu mag la te am na lu muy bañ, deretam day yëngu. Ñun xam nañ ko bu baax. Guy gi tamit li ma koy wax ci combat boobu. Na dëggal boppam, yokk ay entraînement am. Daanaka yegg si na ba pare sax. Waaye na xam li mu doon, xam li bootu ci ginnaawam. Loolu laay wax guy gi. Di wax ne l'écran moom ku ne xam ne meew bu baax la. Rawatina suñu mbokk pël yi, comme meew mi ci ñun lay jógee. Damay wax ne ñu koy jëlaat 100% parce que dañuy dimbali ci poussière bi. L'écran moom surtout mu ñëw di sponsor làmb ji. Kooku dañ koy jaajëfal parce que ñun amuñu lu dul làmb.
Jërëjëf.
Askanu Sénégal amuñu lu dul làmb. Ku ñu mën a ñëw jàppale suñu làmb rek, yow la ñuy wër.
Dañoo boole ñaari champion yu mag a mag a mag. Reug Reug fa bët ba nekk roi des arènes la. Guy gi dafa am fu mu toll te bëgg faa jóge. Kon combat boobu combat jànq la. Leen wax ni nag boole ngeen ñaari champion. Waaye ñun nag waa Géejawaay lañu. Guy gi la ñuy ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy.
Combat bu doy waar la. Parce que Sénégal yëpp maa ngi déglu gars yi jox nañ favori Reug Reug. Mais guy gi amul ku munul daan ci làmb. Guy gi moom mbër la boo xamante ne si liñ naan bukki la. Saa bukki timis la, saa boo ko dàqee sa gétt bul nelaw, xam ne mën naa dellusi. Te tamit am na gëm-gëm. Peut-être bu ñu lay wax bëree mën nañ ne guy gi Reug Reug moo ko ëpp bëree li gars yi gis. Mais mbër sañ-sañ da ci am doole, day toll foo xam ne mbër day tegu fee doole tegu fee, mais sañ-sañ da lay may lu bëri te guy gi dafa am loolu. Moo tax guy gi amul ku mënul daan ci làmb. Waaw, man daal en tout cas li gars yi Sénégal yu bëri jox nañ Reug Reug favori, mais man daal maa ngi dama ci ma dama ci tey quoi.
Làmb la nag, mais Reug gis naa ni moo ëpp sens tuuti.
Nan la ëppee sens guy gi?
Ngir bu ñuy wax bëre bëre laa wax, Reug moo ëpp bëre guy gi.
Nan la ko ëppee bëre?
Non, da ngay xool ni Reug def ci bëre, est-ce que guy gi def na loolu ci bëre?
Mais guy gi dafa daan ay mbër yoo xam ne Reug Reug daanu leen.
Ñooñu du ñu Reug.
Lu tax du ñu kon su ma la déggee loo bëgg a wax?
Reug day def benn.
Waaw.
Ñaar, ñett, ñeent. Ba 10 def li mu bëgg a def. Bu fekkee baaxul, da koy bàyyi di defaat benn, ñaar, ñett. Bokkul ak ay Ama ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy ñëw rek ne jógee fi, déedéet. Ñun li ñuy naan meew, est-ce que nit dina ko naan meew? Poussière bi nag si lañ mën naa ne si lañ màggee ba toll nii ñu toll. Mais fii koo fi gis boo demee néegam da nga ko naan yow est-ce que meew bi ngay naan chaque jour chaque jour du la jox feebar? Waaw, bëri na fi ay grand yoo xam ne mën naa bañ a citer tur, mais chaque jour duñ toog benn fan, ñaari fan, te bu ñuy dem yoonu yóbbuñu carton. Waaw, lekk naa nag meew bu baax la, di leen ñaanal ca kaw ca kanam ci lu baax.
Lamb ju neex, lamb ju nar a bett sénégalais yi. Waaw, parce que Reug Reug mbër la bu capable, mais guy gi ku jar a bàyyi xel la, mbër mu naqaree bëreel la. Kon lamb amateur dëgg lay doon. Lamb ju neex la.
Mais tey jii lan mooy qualité guy gi yoo xam ne ni tey jii xam nga ko ci moom ak ay capacité ci wàllu bëre?
Guy gi mën a bëre taxul nga daan ko. Mën a bëre taxul nga daan guy gi, parce que guy gi mbër la moo xam ne dafa bëri bañ. Loo mën a sa mënin ba nga indi yëpp bu ñëwee di nga ko fekk ci moom.
Guy gi dañuy wax, ñu bëri dañuy wax naan mënul bëre, mënul bëre, mais li mu am moo dàq bëre, parce que mbër mu moo xam ne day bañ moo ëpp doole ku mën a bëre, parce que li nga mën a bëre yëpp bu ñëwee di nga ko fekk ci moom.
Reug Reug loo koy wax?
Mu def attention.
Ah.
Da koy wax mu def attention, combat bu garaaw lay dugg. Combat bu garaaw lay dugg. Parce que du yomb mukk ci moom.
Ragal féete nag day xañ a wërsëg. Noonu la demee, ñun jàmm gën lañ dëkk te Caaroy ak jàmm gën benn la. Di ñaanal Reug Reug ndam bu set wicc. Waaw, bu nekk ndam loo xamante ni lu kawe si njortam lay doon. Waaw, ndax soo xoolee bi làmb ji taxawee ba léegi mi ngi si liggéey liggéey yoo xamante ni. Man dama naan kii est-ce que sax man kii ban façon doomu aadama la quoi. Barki maam Serap Fall, dañuy nekk salle di entraîner contact, mais day dem ba jeex. Waaw, yow moom yow yaay wax bàyyi, mais moom du wax, doo dégg si gémmiñam mu ko bàyyi.
Diggante Reug Reug Guy gi, Reug Reug ñëpp xam na ni Caaroy la dëkk. Reug Reug ñëpp xam ne ay jamono suy bëree fii lay romb, boobu teer bi ay jaara ko fi. Reug Reug nekk xale bu xam ne xale bu mën bëree, am ambiance, am physique, am technique, am moral, ba pare nag ñeme entraînement suuf, weñ lu mu siy laal bëriwul. Guy gi nag moom xam nañ ko, wax dëgg Yàlla lam mbër la, waaye nag laal na fu xam ne tamit wax dëgg Yàlla du cerek soow, waaye tamit du laax laalo, waaye tamit l'écran la laal. Boo xoolee nu mu tudd Reug Reug, xam ne Reug Reug l'écran la te meew pur lay naan.
Su ma la déggee, lan nga bëgg a wax?
Non, nee naa la daal Reug Reug.
Lan nga bëgg a wax?
Reug Reug foofu meew pur lay naan.
Waaw.
L'écran lay naan, l'écran lay naan. Ah, guy gi nag moom mbër la. Te yàgg na si cumikaay bi. Yàgg na si làmb ji, yàgg naa ko suivre. Waaye Reug Reug dafa nekk ku xam ne li ko Yàlla may si xeetu bëre ak xeetu sport ba pare ñeme, parce que ki jógee fële nu koy waxati, kii xëcc nu mu tudd sa ay mbaal di xëcc ay gaal ñuy ñëw, wuti na kii beneen sens.
Mais grand, su ma la déggee da ngaa jox Reug Reug favori.
Waaw, man moom laa jox favori.
Lamb ju neex ju metti la sax. Mais nag Reug Reug ñëpp moom lañ jox favori, waaye na def ndànk. Guy gi daa am wërsëgu tan la yor. Wërsëgu tan la yor, na def ndànk ci moom. Bu mu ñëw jàpp ne moo ko mën.
Di am contentement Mao Cissé, di bég ci yéen lool. Vraiment di ñaan ci réew mi jàmm, di xam ne rendez-vous bi le 20 la. Le 20 février bii ñu jëm muy dimanche. Mooy diggante xale bi nga xamante ne nii mooy guy gi ak Reug Reug. Sponsor baa ngi nii, leader Habib a ngi nii nekk sunu wet, moom ñaari casquette la toogee, promoteur en même temps sponsor. Mais Habib, yaa ngi Seras tey. Fekk na sunu fief fi nga xam ne moo ñu gën a lu ñu am, fi la suñu teraanga nekk, fi la ñuy teddee. Ngeen ñëw fekkoon ñu fi lépp nag, di ci gërëm Mao Cissé ci baaxam. Tey Seras yëg nañ seen bopp, dugg nañ ci ruq yi, te fii ku fi ñëw xam ni entreprise bu mag a mag moo fi nekk. Ku nekk ngi fi, am na fi ay sauveillard, ñi ngi ci yàpp wi, ñii ñi ngi ci mbàq yi. Vraiment ku nekk ak li ngay jaay, ñii ngi ci xar yi, département par département la. Te def nañ ko tànk ak tànk, dem ba ci daral bi ci xar yi fañ koy jaayee, ba gis li fi nekk lépp. Tey nga ñëw en tant que sponsor bi, nga ñëwee gis nga vraiment ni ñu teeroo l'écran ak bëgg-bëgg beeg yëg-yëg bi. Ñi fi ndekkee yëpp moom la ñu njar naan ko. Yaakaar naa ne nag Habib, tey xam nga ne ñëw nga Seras daal.
Waaw, jërëjëf Abdou Lahad, maa ngi lay ziare bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñu fi nekk. Waa Seras moom mention spéciale. Dama ne ñëw tey, dama ne non, Seras àdduna la. Ndax lépp loo xam ne muy koom-koomu réew mi, mi ngi fii Seras. Nga fekk fi ay borom kër yoo xam ne dañuy ñëw di daan seen doole. May woo président, monsieur le président, mu jàppale waa Seras. Parce que jar nañu jàppale. Abdou Lahad, tey damay yéemu gis waa Seras ni ñuy góorgóorloo. Fépp fu waay jënd yàpp rek ci Sénégal, mun naa wax ne Seras nga ko jëlee. Ndax li fi oto di dugg, di nit doomu aadama di fi dugg, macha Allah. Chapeau à ñëpp ñi fiy liggéeyee. Donc en tant que sponsor damay gërëm waa TFM. Ndax dañ ma boole ci seen bopp. Donc ma gis ci sama bopp. Donc tey jii bu ñu ñëwee ànd ak ñoom ci combat guy gi ak Reug Reug, dañ cee war a bokk. Ndax nee naa leen lépp luñ ma joxoñ rek man dama ciy dugg. Donc loolu aussi mu nekk combat boo xam ne àdduna ñu ngi koy xaar. Sénégal ñu ngi koy xaar. Mu nekk combat boo xam ne amateur yeeg ancien gloire yeeg ñi xam làmb ak ñëpp wax nañ ci. Kon donc l'écran daf ci gunge waa TFM, gunge ci waa axlu làmb bo fépp foo xamante ne fa la ñu bëgg a yegg rek, ñu yegg ak ñoom ci loolu. Ndax ñun mun man dama koy wax, dama ne Sénégal ñoo ñu ji lu ñu doon tey. Kon tey jii lépp loo xamante ne dañ ko war a téye muy làmb, dañ ciy téye làmb, jàppale làmb pour mu jëm kanam. Rawatina TFM bi nga xamante ne ñoom dugg nañ ci làmb pour jàppale ñi nga xamante ne aussi ñooy bërikat yi.
Di gërëm waa Sénégal, di gërëm waa Seras ñi fi teew ñëpp, ñi joxe seen kàddu ak ku mënti doon. Fii nag mooy sunu fief, moom la ñu am. Foo nekk nekk fa luy bëgg a jege 30 ans, yaakaar naa ni fa nga màggee fi la lépp fekk. Fu moom la ñuy tiitaroo, nu nu mel fii la, lu ñu am fii la.
Rawatina fii ba daral fi ñu àggul ak fi ñu bëggoon àgg yëpp, ak jot leen àgg fi gileem yi nekk ak fi nag yi nekk, mais prochaine fois am na. Waaye daal sumb bi nga sumb Mao, Yàlla na sunu borom kàttanal, eggaleel la, yaatal nga, yokk nga. Te nit bu defee li mu war a def, li ci des Yàlla ci des. Bés ba nag rafet nañ ci njot, ndax guy gi macha Allah, lamb ju mu mës a bëri tëj nañ ko. Rëg-rëg lamb ju mu bëri tëj nañ ko. Ñuy ñaari jàmbaar di ñaari ndaanaan, ngeen boole leen, danañ leen accompagner, danañ ci jàpp ak ñëpp ñu ñu àndal. Seras gii de, wax dëgg Yàlla, xawma kan, mais billet yi ngay seen mu gën a seer ci làmb ñoo coy toog, ndax arène nationale bi dañuy génn rek waaxu dugg dem, te dañoo bëgg làmb. Vraiment kontaan nañu, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada. Fi ñu ubbee woon la ñuy tëjewaat, ndax man sëñ Sidi Mbacke mu sëñ Abdou Lahad mooy sama wasila, mooy suma sëriñ. Di gërëm kilifa diine yeeg réew mépp ak foo mën a bokk. Waaye daal ñi ngi ñaan képp ku yor sa kurus ak ku mën a doon nga ñaan ci biir sunu borom def ci njariñ, def ci barke, mu am ci réussite totale. Ndax bu réussite amee, maa mën a def lu ëpp lim daan def, ndax làmb yi ngeen seetaan yu ci ëpp moo koy réaliser ci télévision, di ci def lu bari. Tey bu egsee tey ji jiite lu mel ni di sunu frère, du ñu mën lu dul yéene ko jàmm. Fadam, merci, félicitations, félicité nañ ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne ñun waa Seras kontaan nañ. En tant que amateur lamb bi kontaan na. Ñuy ay nit yu xeebu na, di nit ñu ndaw, wax dëgg Yàlla ak cër bi, ñi ngi kontaan ci waa Sénégal. Habib, merci. Nii nga jël sa loxo di ko dugal ci làmb, foo fekk nit yor dara nga fexe ko sponsoriser, accompagner ko, noonu la nit di def. Sa loxo jugul vraiment ci làmb. Ñi ngi gërëm encore équipe nationale, di leen féliciter, di féliciter monsieur le ministre Matar Ba, ndax réew mee gagné, Sénégal a gagné encore une fois. Mbégte la te l'histoire retiendra. Kontaan nañu ba le 20 février fii ci arène nationale lay amee ci kàttanu Yàlla. Merci, merci beaucoup, jërëjëf.